Aouzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayyidina Muhammadil makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sabir wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñu seetaan, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziare, di jiital ci nuyu bi ak ziare bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak Cheikh Mouhamadul Muxtaar, borom ëtt bi ñu nekk, ak njabootu Cheikh Xadim gépp. Ñaanal leen ñu yàgg ci kanamu njaboot gi ba naal yi nga xam ne moom la seen waajur yi naal ñu mën ko àggale te ñu ànd ko taalibe yi. Di leen ndokkeel bu baax a baax ci jataay yi nga xam ne ñi ngi koy def ngir waajale ko bis bu màgg bii di màggalu Isruuna Muharram, di màggalu Cheikh Xadim, ñu gën koo xam ci màggalu Daaru Xuduus wala màggal gu njëkk wala màggal gu Sëriñ Cheikh. Loolu nag la muy tegtale rek mooy la Cheikh Xadim waxoon ni loo gis ñu mu bari ay tur yuñ koy wooyee, loole la muy tekki mooy dara jaam. Kon plateau bi bokk ci plateau yooyu ñuy def. Plateau bi nag, incha Allah, ñu fas yéene waxtaane Cheikh Modou Moustapha ak liggéey. Liggéey nag, bu ñu ko waxee, xam ko ci jullit ñi, waaye xam ko ci yoonu murit. Waaye ko wax Cheikh Modou Moustapha ne ak liggéey, sam xel dana dem ci jumaay Tuuba. Waaye ku sam xel dem ci jumaa ji nag, sam xel dana dem ci laata jumaa ji, muy raay bi. Kon ñu jël Cheikh Modou Moustapha ak liggéey, waaye jël ci exemple raay bii nga xam ni moom la tàllal, muy lu am solo lool. Bu ko defee nag, incha Allah, jataay bi ñu seq ko suñ ñaari nattaangoo, ki nekk sama ndijoor di sëñ Bàcc Silla, incha Allah, ki nga xam ne moo nekk sama wetu càmmoñ di sëñ Ahmadou Ndiaye. Bu ko defee kon sëñ Ahmadou Ndiaye dana ñëw ak ñun ci Cheikh Modou Moustapha ni mu nekkee exemple ci wàllu liggéey, waaye nag mu jëluñ ci fànn ci raay bi. Bu ko defee, incha Allah, sëñ Massamba it danañu ñëwal it Cheikh Amadou Mountakha, moom it ni mu melee ni dafa wéyal mbir mi. Exemple bi ñu ci mën a joxe dëgg-dëgg ci liggéey mooy université bii bu mag bii nga xam ni taxawal na ko Cheikh Khadim, fas ko yéene liggéeyal. Kon xam naa, incha Allah, dañuy jox rek sëñ Ahmadou mu nuyoo, waaye nuyoo bi nag, incha Allah, day ànd ak laaj bi. Kon Cheikh Ahmadou, suñ bëggoon a xam dayob raay bi ak raay bi ndal moo ko taxoon a jóg, sëñ Ahmadou, bisimilah.
Aouzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Barakat Cheikhil Xadim. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Ñoo ngi leen di ñaanal yërmande sun boroom ak njëggalam, di ci jiital nag ki fi toogal Seexul Xadim di Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñu ñaan sun boroom li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suut, Yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét. Di ñaanal itam jëwriñi Cheikh Mouhamadul Moustapha di Sëriñ Ahmadul Muxtaar ak mbooleem ahfaad Cheikh Mouhamadul Moustapha yëpp. Yàlla na leen sun borom sàmm te may leen kàttan ba seen yéene ci ndono li ñu leen fi bàyyeel ñu yóbbu ko fu kawe seen njort. Ñuy nuy bokki jullit yi ak bokki taalibe yëpp. Bu nu seenee ci jataay yu mel nii ci waxtu wi, xel dana laaj, waaye bu boobaay tontu dana am, mooy bisub Sëñ Tuubaa bu jub si di ishrina muharram, di bisub ñaan, di bisub fàttaliku, bis yoo xamante ni buñ ci tollee fàttaliku taxawaay yi nga xamante ne ni mag ñi taxawoon nañ ko démb. Te mag ñooñi dañ leen a ameel bor, ndax dañoo dëkke seenub gent, di tedd ci seenub liggéey, di dund ci seen wërsëg, di sagoo seenub liggéey. Kon ameel nañ leen borob ñaan. Bu ñu wéetee am nañ borob di leen waxtaane suñu wettalikoo. Bokk ci seen taxawaay yooyu nag, jamono soxla ko lool, rawatina génération bii di dund ci jamono yi di dund. Nu dégg ak a gis ci tàyyel gu ñu tàyyel ci jaamu Yàlla, tàyyel gu ñu tàyyel ci liggéey, ak rax goo xamante ne ni danañ ko rax ci sunuy liggéey ngir bëgg am koom. Te yooyu yëpp du yoo xamante ne ni dëppoowut ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nu am nag ay référence yoo xamante ni sunu delloo ci ñoom duñu juum. Tey nu jël ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ngir jëkk gi mu jëkk a wuutu Seexul Xaddim. Kon moo xàll yoon wi nga xamante ne ni buñ ca tegee sunu tànk dana dëppoo ak ni sëriñ bi bëgg. Jël référence itam ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ngir mag gi mu mag ci njabootuk sëriñ bi, nga xam ne diggante sëriñ bi la yaroo ak sëriñ Daam Abdourahman Lo ak sëñ Maam Thierno Birahim ak sëñ Mor Jaara. Diggante boobu ab jaahil du fi yaroo.
Kon mel na ni bu fekkee dañoo jël sunuy tànk mépp ko ci ay jéegoom, dana dëppoo ak la sun borom doon wax ni wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu. Dana dëppoo itam la sun borom doon wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni in tuti'uhu tahtadu, ku ko roy da nga jub. Ku bëgg a mel ni sun borom bëgg, faw nga bàyyi ko xel bu baax a baax ndax melokaanam. Tey nag ñuy jëloon temub liggéey ak jaamu Yàlla ngir waxtaane ko, ndax loolu mooy diine, loolu itam mooy yoonu murit. Ñu jël ci référence de kii nga xamante ne ni moo jëkk a wuutu sëriñ bi, sàmm ndono li ba ñeneen ñi ñëw gannaawam xam fu ñuy teg seen tànk ngir continuité moo am, amul rupture. Mu bokk ci ay taxawaayam yooyu yi yoonu saxaar gi. Dañ ko caa jukki rek ngir bëgg gën a jege askan wi ñuy waxal, gën a jege seenum xel, bañ ba gën a comprendre li ñuy wax. Muy yoon wi liggéey daf cee bokk, mënu cee ñàkk. Sëñ Mor Mbay Cissé mu baax mi sax daf daan wax ni liggéey na la gënal sa bopp, liggéey na la gënal sa ndey, gënal la sa baay, gënal la sa sëriñ, gënal la sa jabar, gënal la say doom. Waaye bu koy leeral day wax ni liggéey ni nga def sa bopp ba ku la gis bëgg la, liggéey bee ko waral. Waa ni nga def sa bopp ba sab sëriñ ku jóg mu ni ko jaaral ci diw sab taalibe, liggéey bee ko waral. Ni say waajur fu ñu toll di la gërëm ak sant ndax sab taxawaay, liggéey bee la ko may. Sa soxna si lay sagoo ak say doom ngir foo leen mën a féete, foo leen féete ci ay taxawaay ak njariñ, ne liggéey bee ko may, moo la ko may. Kon liggéey dafa bokk ci jaamu Yàlla. Waaye luy tax liggéey doon jaamu Yàlla mooy day doon liggéey boo xamante ne ni xaraamut, day liggéey boo xamante ne ni xaram tabbiwu ca, day liggéey boo xamante ne ni defoo ko ci waxtu woo xamante ne ni sun borom daf la caa soxla, nga xam ni kon da nga koo def ngir moyen walay jàppale ci ak jaamu Yàlla. Cheikh Mouhamadul Moustapha bi mu sumbee ab liggéey naal wii ci penc mi moo tax mu sumboon liggéey ba.
Waaw, kon sëñ Ahmadou, daa mel ni kon buñ déggee Cheikh Ahmadou Moustapha ak liggéey, rawatina ñu jël exemple ci saxaar gi, kon loolu day mel ni yoonu saxaar yi dañ ciy jàngate ni waxuñ sax ngir am solo gi mu am solo, nga xam ne dafa mel ni raay bee ko maa jumaa jee ko taxoon a jóg. Waaye kon loolu bépp jullit, rawatina am murit, kon war na cee déggee ni liggéey mënut a ñàkk ci ab jullit, rawatina am murit, li muy am importance. Donte kon loolu lu am solo la, waaye xam naa damay ñëwaat ci yow tuuti incha Allah. Waaye kon dañ ciy déggee ni rek ni kon am murit saa bu gisee yoonu saxaar gi, la war a njëkk a jàngat mooy ndekkikat am yoon wi liggéey ci la bokk. Rawatina nag nga liggéey loo xamante bii dafa day maanaam li ñu naan day matale, maanaam naal bu fi sëñ bi bàyyi woon. Kon loolu day mel ni da nga ci am ñaari ndam: liggéey nga ngir liggéey daa bokk ci yoon wi, waaye nag nga jaaree ko foo xam te bii nag day ak jaamu Yàlla. Kon yoonu saxaar gi des na may dégg lu mel noonu. Kon xam naa sëñ Bàcci, yow it nuyoo bi ba tey day ànd ak laaj bi. Kon yaakaar naa suñu déggee ni ko suñu Ahmadou waxee ci raay bi, day mel ni raay bi jamono bi mu tolloon ni ko Cheikh Moustapha doon taxawee, ni mu amee njariñ, dafa mel ni tey ku xool ki fi nekkal Cheikhul Khadim di Cheikh Ahmadou Mountakha, yàlla na fi yàgg ci wér, moom it naal wu mag wii mu naal di ab université. Kon day mel ni ñëw na ci jamonoom. Waaye mel na nag université ku ko waxee nag mel na ni bari na ay tur. Waaye ñu bëggoon a xam ba xam ndax université bi ku ci doon joxe exemple, ndax dafa mel ni université yi mu fekkoon ndax ñoo tolloo ak it ndax wala sax ndax ñoo lu leen tax a jóg, ndax ñoo ko bokk.
Jërëjëf Serigne Cheikh ci laaj bu am solo boobu. Ñu sant Serigne Ahmadou fi mu daaneele rek. Waaw, dañu naan Serigne Mouhamadul Moustapha ak liggéey, wax raay bi, waaye université bi Serigne Mountakha bi it dafay mel ne naal yu mel noonu rek la taxawal, ndax yoonu murit al ibadatu wal xidma la, jaamu Yàlla ak liggéey. Université bi mu jamaa la, complexe la, làmboo na lépp, daa ëpp université. Man bu may wax dama naan daa ëpp université, ndax loo xam ne daare alquran la tàmbalee ba dugalaale majalis ci biir, dugalaale njàngum université mii ñu xam ci biir. Kon ko ëpp na université, moo tax mu jamaa lañ koy tuddee, complexe. Muy liggéey bu am solo boo xam ne booy wut nawlee liggéeyam ca liggéey yooyu rek ngay muy lu mel ne raay bi ak jumaa ji. Waaw, maanaam Te dafa dikk ci jamonoom. Ndaw ñi dañoo yittewoo xam-xam fi mu toll, mar ko mar woo xam ne mënuñoo ñàkk lu mel ne lii Serigne Mountakha Bachir taxawal. Te Serigne Mountakha la gën a yéeme mooy yemut ci bosu boppam rek, waaye daa gis yu ndaw yi nga xam ne ñooy boot mu jàmma am bi yépp mu taxawal leen. Bi ñuy teg xeer yu barki demb rek muy mahad durus islamiya Cheikh Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké bii ci tokkoor bi, gis nga 100 millions yam ca joxe. Kon xam na ne mu jamaa bi pour mu dox dëgg-dëgg faw jàngukaay yu ndaw yi ci des yi nga xam ne fa la ñuy amee diplôme baccalauréat taxaw, ñu door faa mën a jële indi ci université bi.
Kon foofu day mel ni yow sëñ Bàcci, suñ jógee ci université bi, dafa mel ni ni raay bi amoon importance, waaye kon kii moom dafa boole ñaar, wala sax mën nga ne dafa boole yu baree bari, ndax boole na liggéey, ñu xam ne kon liggéey ci yoon wi la, waaye liggéey nag bu ànd ak xam-xam, nga xam ne kon dafa mel ni tey léegi li maanaam li ñuy soxla ci daara yi, li ñuy soxla ci école yi, li ñuy soxla ci leneen, kon maam moom la boole, nga xam ne kon lépp lu waay di soxloo ci xam-xam dana fa am. Waaye nag it nag ñu bawaat xel ci ni yoon dafa laaj liggéey, kon ci la bokk. Waaye ngay waxaat sàng ni mel na ni kon liggéey moom da koo ñor ak xam-xam, waaye du ceegi ni da koo jooyal rek ci lim taxawal, waaye lépp lu koy dundal, lépp luy dundal liggéey ak xam-xam, rawatina xam-xamu diine rek, kon day mel ni boo dem moom fekk ci loxoom.
Waaw, parce que Serigne Touba radiallahu taala anhu ñetti macharia, ñetti projet la fi bàyyi. Masro bi njëkk mooy jumaa ji, aj Makka ak daara ju mag juñ ko tabaxal Touba, joo xam ne ñi doon sàkku xam-xam daan génn di dem Mauritanie, suñu classe gi nga xam ne daj nañ ci àll bi coono boo xam ne ñooñu ñëpp ku ci bëgg a jàngeeti doo génn Touba. Touba di nga fi jàng ba jàng fi li nga bëgg a jàng lépp te doo ko génn. Maanaam bëgg-bëggub Serigne Touba boobee moom la Serigne Mouhamadul Mountakha taxqiq, moom rek la dëggal, moom rek la indiwaat. Kon yoon wi xitma bi ci jiitu mooy projet jumaa ji. Jumaa ji nag faaw raay bi ñëw ba pare, comme ni ko Serigne Ahmadou waxee, jumaa ji door a am, ndax saxaar gi ci raay bi lay jaar door a indi matériel bi tabax jumaa ji. Waaye xam-xam mënta ñàkk. Lil Mustafa bannal qudusu madrasatan boobu mu wax. Kon Serigne Mountakha ndigalul Serigne Touba loolu la taxawal, comme Serigne Mouhamadul Moustapha ni mu taxawalee loon ndigalul Serigne Touba loolu muy raay bi ngir jumaa ji mën a am. Serigne Mountakha noonu rek la taxawee, mooy mottali naali Serigne Touba moom la def fi mu toll. Loolu tax mu taxawal mu jamaa bi. Mu jamaa bi nag ni ma la ko waxee, daara alquran la tàmbalee, majlis comme njàngin wa xew boo demee Maroc xarawin, nga xam ne système mu majlis la, da ngay dugg ci majlis bi ba keroog nga am doctorat, nga xam ne diplôme yëpp ci nga koy amee, bac, licence, master, ba master 1, master 2, ba def sa doctorat.
Kon daal sëñ Bàcc, foofu day mel ni moom buñ ko buñ maanaam buñ kon day mel ni buñ déggee ni nga waxee, mel ni daal kon lépp luñ soxla ci xam-xam, maanaam moom kon incha Allah bu Yàlla dogalee université bi noppi, kenn du ko jéggaani faneen. Bi ci toppit kon jàpp naa ne war nañ cee déggee ni kon murid yi, jullit ñi, waaye rawatina murid yi, waruñoo yem rek ci yéem projet bi ak liñ ci def, waaye kon ñoom war nañ cee jànge ni kon ñoom liggéeyal Yàlla kat taxaw na, kenn ku ne war caa def sacrifice lam ca man. Waaye nag it nag ni ñu defee suñ sacrifice ba liggéey bi taxaw, waaye noonu la ñu war a defee sacrifice suñu njaboot nag ngir maanaam mën a tàng xam-xam ba fa nekk. Maanaam nga xam ne kon bu baa yéene Seexul Xadim ji mu amoon, Cheikh Ahmadou Mountakha fas ko yéenee mottali, kon day mel dañ ko ci déggee. Kon lu am solo la, xam naa incha Allah dana ñëwaat ci yow, waaye xam naa kon dama ñëwaat sëñ Axma, moom it mel na ni mi ngi tàmbali woon ci am solo gu am solo goom si raay bi am na ko solo, ak it la taxoon Cheikh Moustapha di ko taxawal, ak di wax it nag maanaa jamono yi mu ko taxawaloon. Kon xam naa sëñ Axma dañu lay joxaat foofu kàddu rek, ginnaaw bi nga xamee ni maanaam kon dañuy dégg ni liggéey moom ndono la ci yoon wi, waaye it nag mu mel ni ku bëgg a liggéey it nag da ngay am foo jaar, waaye ku dem bañ jox la liggéey bu toll ni jumaa ji batale la ko, kon lay tax nga mën koo sottal da nga ko def. Mu mel ni kon bokk na ci li tax jumaa ji mën a sotti mooy raay bi.
Jërëjëf sëñ Cheikh, liñ ciy jublu rek ci waxtaane tomb boobu mooy bëgg ñu am jom, am yitte ju kawe ci jéem a daan sunu doole, ndax yoon wi daa am baat yuy jib yoo xamante ne ni bu yàggut la tàmbalee xew, te mooy sunu teraanga sëñ bi aju ko ci sunub liggéey.
Sunu àjjana sëñ bi aju ko ci sunu jaamu Yàlla. Baat la boo xamante ni mi ngi commencé tasaaro, te loolu bu ñu gëstoo ci biir njàngalem sëñ bi, amut fu mu cay feeñ ci mbind wala wax ju wér yoo xamante ne ni mënees na caa sukkandiku. Ndax mag ñi nga xamante ni ni ñoo ko waroon, amu ci menn mag moo xamante ne ni nelaw ak yeewu moo doon ab liggéeyam, te dañ koo boole woon ak tool ya, boole kook jaamu Yàlla yu tar. Ndax nañ tàmbalee ci sëñ Moor Jaara, wow ci koŋ la yem, mook sëñ bi ñoo bokk ja soxna Jaara, te dañ ni 100 rakka la daan naafila, te bu xëyee xëy ca daara ja, te amoon nay tool. Kon jaamu Yàlla la boole woon ak liggéey, ndax lim daan dunde moo ko daan liggéeyal boppam ak ñi ko Yàlla booleel. Nañ dem ci sëñ Daaru Xasan Njaay, ñi 100 rakka la daan naafila, te yàqalu ko woon ci liggéey dara, te ca njàmbur la newoon, te yàqalu ko woon lam doon dundale ak njabootam ak lam sartonte woon ak sëñ Tuubaa ci joxe addiya. Ñu xool sëñ Mandumbe, Cheikh Ibra Fall, xool mboolem mag ñooñu, sëñ Daam Abdourahman ma féete woon daara ja di jàngale. Ñooñu ñëpp gis nañ ni ci diggante al ibada ak al xidma ci lañ ne woon. Ñu gis ni doomi boppam yii nga xamante ni moo leen yaral boppam ba àgg ci samp leen ñu taxawit, kenn ku ci nekk bam la yebal fa nga ne dañ la boo demee nga boole jaamu Yàlla ak liggéey, muy jàng Alxuraan ak di ko jàngale ak di jaamu Yàlla, boole kook di liggéey ci tool ya, di dem ak a ñëw. Loolu moom la leen doon sant. Ba tax na kon su projet taxawee ci yoon wi, mat naa bàyyi xel ci projet bi lu ko tax a taxaw. Ndax sëñ Moussa bu ni woon raay bi dama koy taxawal ngir roñc ab dund bu ma yót waa Touba, ñu ni ba tey loolu valable na. Bu ni woon dama ko bëgg a def aw yoon it woo xam ne bu ma bëggatee dem Touba du ma am jafe-jafe it, bu boobaa itam loolu yay na, ndax mi ngi am. Waaye lu tax mooy naal wu mag wii la gis ni su fekkente ni yoonu saxaar gi amut, du am ni mu ko bëggee, wala jamono yi mu bëgg mu am du ni amee. Kon yoon woo xamante ni jaamukaay bi Yàlla ko tax a taxaw, ñooñee ñu askan woowa sàggane jaamu Yàlla du seen yitte, wax ko ci seen làmmiñ sax gàcce la. Projet bu toll nii itam ku ko naal xam na ni liggéey koy sottal, ndax bu fekkoon dañuy daje di wàccee kaamil ak jàng xasida rek, jumaa ji du mel nii mu mel. Buñ ko doon yett ab xat di ko fete ni jumaa ji dee su ko yëm, wala at mu jot dañ ko yeesalaat, te loolu mën su ci dëkk. Moo tax mu naat di ay tool yu baree bari ci biir réew mi, ànd ak ay gor yoo xamante ne ni ca lañ doon daan seen doole di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu lañ bëgg murit yi bàyyi xel ci ni loolu ala kulli xaalin ak fu jamono mën a toll, loolu du taxaw. Ndax projet yi nga xamante ne ni moom la fi sëñ bi bàyyi te ñu war ko réaliser, ni suuf la toll, ndax sëñ bi deetu fi jóg ba ilal abad, te waxtu wu ci nekk dafay gën di méngoo ak doxalinu jamono. Mooy dañuy yeesalaat jumtukaay yi, waaye pas-pas bi moom du fi jóg, waaye jumtukaay yi moom faaw ñu yeesalaat ko. Su fekkee daara yi la, mat na yeesalaat ci tabax ak col ak dunduwaay ba ak nekkuwaay ba. Su fekkente ne ni jumaa yi la, laaj na yeesalaat ci gën ko méngale ak jamono ba mu gën a rafet ngir wàccuwaay bi suñ borom am ci ñun. Naka noonu barab yi ci des yëpp, loolu moo tax.
Suñ déggee sa wax foofu, day mel ni maanaam mel na ni nit ñi, wala rawatina murid yi, xam naa day mel ni léeg-léeg dañuy fàtte li fonde yoon wi, ndax bokk na ci buñ ko doon wax wos yi mu am, benn bi xidma la, tuuba li abdin muridin saadixin lahuma bi xidmatin. Waaye day mel ni kon léeg-léeg ñun dañ loolu day mel ni dañ koy bëgg a fàtte léeg-léeg, maanaam bëgg dem ci hadiya ak dem ci leneen. Ñaar bi it, nit ñi kon mel na ni war naa fàttali ko ni ngir nit ki mu mën a jaamu Yàlla dëgg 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 dëgg, faaw mu jiital liggéey. Day mel ni ñaar yooyu kon xanaa xëy na mat naa ñëw, ndax léeg-léeg kon day mel ni dañ koy fàtte.
Waaw, lu bare bari dafay mel ni murit yi dañoo daw jëm ci geneen wet goo xamante ne ni kenn xamewu leen. Daa mel ni léegi làmb seen poos joxe moo leen gën a yomb ci tuur seenu ñaq. Te li ñuy joxe itam daa mat di seetaat bu baax a baax, ndax gis nañ ni jamono dafa ubbiku, wërsëg yi daa gën a bari, gën a tasaaroo. Waaye ndax lépp la sëñ bi soxla? Déedéet. Sëñ bi bind na leetar borom Darul Muxti, wax ko mu wax njaboot gi ne képp ku amee bor bu ma jox addiya, ndax fay bor moo gën a farata joxe addiya, te damaa yor lu sell loo xamante ne ni bëgguma ko kooj. Nga gis ñoo xamante ne ni dañuy yor àq bare bari ci seeni employé, fay ñu leen seeni droit, ñëw jox sëñ bi ay millions ba pare di ko publier, ba pare ñëpp di leen tagg, di leen tudde ñayu xare, Wala murit saadix te delluwaatuñ ci ginnaaw. Loolu dafay mel ni lu bees la, phénomène la boo xamante ne ni daa dugg si ci biir yoon wi. Nga gis ni nag bu fekkente ni ñaq la, ñaq du réer, te ala kulli xaalin aw ñaq moom wu lew lay doon. Waaye ñu gis ne itam nag ni mag ñi ci seenu njàngale, ci seenu fonk liggéey, ngir liggéey taxawaay jaamu Yàlla, waxoon nañ critères yi tax liggéey bi door ak jaamu Yàlla. Waaye itam suñ borom nag daa am bari bunt yoo xamante ne mën na caa jaar teral doomu aadama te du liggéey, ndax liggéey benn rek la ci bunt yi suñ borom di jaarale wërsëg. Waaye wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan min haysu la yahtasib wa yarsuq min haysu la yahtasib. Loolu bunt la ci taqwa boo xamante ne ni nit ki mën na faa àgg dajale ci wërsëg loo xamante ne ni ka ne ca tool ya di bay mënu ko am. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Loolu itam bunt la boo xamante ne ni mag ñi dund nañ expérience bi ba prouver, indi ay résultats yu concret yoo xamante ne ni xam nañ ni bunt la. Ndax boo ci gisee ci mag ñi, gis ñoo xam ne wóor nañ la la leen suñ borom jógal ci wërsëg seen ndijoor mënu ko jeexal, waaye kenn xamut fenn fu ñu ami tool, waaye bunt boobee moo la mooy. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu it bunt la boo xamante ni mag ñi dund nañ ko, mosuñoo dajale dara waaye mosuñoo jeexal dara. Yooyu itam istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursilu sama aleykum midraara, yooyu itam mag ñi dund nañ ko ba concrétiser bunt boobu ba nga xamante ni neen taxawal julli itam bu sëñ Moussa di taxawal ab raay ngir taxawal julli, julli daa bokk ci bunt yi joxe wërsëg. Wa amur ahlaka bi salaat wastabir alayha la nasaluka rizq nahnu narzuqukum wa iyyakum nahnu narzuqukum. Loolu mel na ni julli day joxe wërsëg. Moo tax bu amee projet boo xamante ne ni yoon la wu nit ñiy jaar ngir mën a taxawee faratay suñu borom yi, suñu borom mën na caa jaare jógal leen ci wërsëg loo xamante seenum ndijoor mënu koo jeexal. Moo tax ñuy julli, liggéey ak jaamu Yàlla.
Macha Allah. Kon day mel ni buñ déggee rek day mel ni maanaam bunt yi moom bari na, waaye nag mel na ni bunt yi nga xam ne moom nit mën na cee jaare dëgg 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 mooy xidma. Waaye comme ni nga ko waxee nii, maanaam alal moom munta remplacer julli, alal munta remplacer dara. Waaye nag léegi tur saw ñaq wala maanaam xidma léegi ci leen mën a jaare ba maanaam jëf ndigali suñu borom yi. Léegi nag soo ko defee ba pare nag, suñu borom nag mën na la caa wërsëgale nag, nga xam ne ginnaaw bi nga defee jaam Yàlla gi ba noppi nag mën na la caa wërsëgale, nga xam ne bi nga koy def kon wut wërsëg taxutoon, waaye da nga ko def ngir Yàlla. Waaye boo wutee alal képp ba alal ji jóg munta remplacer sa jaamu Yàlla. Kon maa ngi mel ni loolu lañ déggoon. Kon mel ni taxawaayu raay bi dañ ciy déggee ni liggéeyal Yàlla la, teg maa liggéeyal Yàlla la. Ginnaaw ba nga ko def ba noppi nag, bu la ci alal dikkee alhamdulilah, bu la ci dikkalut nga xam ni def nga la nga war sa diggante sa borom. Waaye boo ko defee ba pare sax suñ borom dala cay feye lépp loo bëgg mu jàppandi, loolay am. Ndax Cheikh Moustapha dafa mel ni loolu feeñ na ci bi mu ko taxawalee ngir Yàlla, lépp lu mu bëgg mu am rek kon mel ni am na. Kon suñu Axma, xam naa ñu ñëwaat ci yow incha Allah. Xam naa kon suñu bàcci yow it ñu dellusi ci yow tuuti rek. Yaakaar naa ginnaaw bi nga waxee université bi ahamiye bi mu am, waaye ak lim làmboo, kon day mel ni foofu it nag kon mel ni lan lañ ciy xaar moom it nag ginnaaw taxawaay ahamiye bi mu am waaye ak lim làmboo ci ay bànqaas, kon lan moo war a nekk meññetam?
Jërëjëf sëñ Cheikh. Meññetam du dara lu may xam-xam boo xam ne moo fi jëlee ak réer, te Serigne Touba loolu la ci namoon, xam-xam bu fi jëlee ak réer, xam-xam buy tax nit ki xam boromam, xam sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba du ko jaawaleeg dara, ba du teggi ndigali Yàlla, wala muy dox ci ak réer, wala muy làmbatu. Ndax mag ñi dañoo xamoon Yàlla, waxoon naa la ko, seeni jànguwaay jàngoon ba xam Yàlla ak yonent bi, dégg diine lool, ba pare nangoo jaamu Yàlla. Sëriñ bi nag lool, Sëriñ Tuubaa nag loolu la ñaanoon ci dëkk bi, ak xam-xam am fi, réer man fee jóge. Sëriñ Muntaxa tabaxal ko projet bu toll noonu. Kon meññeen ma fay jóge du dara lu may xam-xam bu diine moo ci jiitu, donte yeneen xam-xami àdduna yi am na fa. Waaye da ngay gis ne même boo ñëwul ci projet université bi, waaye njëkkeel jumaa jëm tabaxal Serigne Touba ca Dakar, muy projet boo xam ne Afrique sowu jant gis nañ ne benn projet ëpp ko fi. Loolu it boo ko nattee raay ba, da ngay gis ne raay bi ba ko Serigne Mamadou Moussa di taxawal, benn projet ëpp ko ca jamono jooja bu jëm ci diine. Bii tamit noonu, benn projet ëpp ko bu jëm ci diine. Noonu lay wàccee. Te gis nga jànguwaayam bii am na yeneen jànguwaay yu ko fi jiitu. Wax naa ko muy sëñ As ko Cheikh Mamadou Fadal joxe ndigal ngir muy jàngale ci jumaa ji.
Boobu lim génne ci kàngam kenn xamut nu mu toll, ak li muy tuuti tuuti. Waaw, bërëb bi li muy kii kii, waaye lim génne ci ay boromi xam-xam ci réew mi kenn xamut nu mu toll. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ak projet Mahad Durus Islami, nga dikk Cheikh Mamadou Mourtada, Serigne Mamor mii yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te wéral ay cëram. Gis nga ni mu ko yokkee ba soppi ko université yu baree bari, nga xam ne région bu ne am na fa université. Kon nga xam ne yoon wi loolu leen Serigne Touba bàyyi. Mu mel ne Serigne Ahmadou doon na ko wax léegi ci projet mag ñi fu ñu doon jëlee. Waaw, yoon wi dañ doon wax jànguñu, waaye tey fi mu toll moom yaakaar naa loolu kenn ñemeetu ko wax. Li muy génne ci ay magistère ci àll bi, ci réewu naar yi fi mu toll ak i dakatira ñoo xam ne def nañ seen thèse ba pare, kenn xamul nu mu toll. Nga xam ne sëñ Muntaxa liggéey bi bu ko tijjee rek, bu ko tàmbalee rek, jàpp naa ne moom talab yi, demande yi day fees moom. Ak tamit li ma gën a yéem ci moom mooy majaalis yi ñu nos, ni ñu ko nosee ci Touba, nga xam ne mosu fee am. Tabax bâtiment yu mag jagleel ko njàngu majlis képp. Ñenn ñi doon góorgóorlul seen bopp ci ab ruq, ba mu leen yëgee, yëg seenu njàmbaar, mu wut suuf jox leen, teg ci ay millions, ne leen tabax leen. Kon ni muy dimbalee njàngum diine ci dëkk bi moom wala ci yoon yi fu mu mën a doon moom kenn mësu koo gis.
Kon sëñ Bàcci, xam naa day mel ni waxtu mi li des bëriwut, xam naa kon laaj bi mooy ànd ak tàggatoo bi. Kon day mel ni université bi daal, kon suñ ko déggee, kon mel na ni ku xamagul benn araf ba fa njàng yam, kon mel na ni maanaam bu noppee moom loolu lay doon. Léegi may laaj nag, projet bu mel nii léegi, jullit yi rawatina murid yi, ban taxawaay lañ ci war a am ci jamono bii mu toll? Waaye bu noppeet ban taxawaay lañ ci war a am?
Jërëjëf sëñ Cheikh. Murid yi wala jullit yi, projet bu mel ni ban taxawaay lañ ci war a am? Mooy nii ñu ko defee rek, daayira yi wala yenn xeeti association yi wala mbooloo yi dajee ba pare di murid, dajale seen xaalis indi ko jox ko sëriñ bi, wala mu sas leen bâtiment sàngam ak sàngam, ñu fexe ba taxaw ca. Bu paree tamit ñu fexe ba yu baree bari ñu jàpp ca, parce que loolu mooy tax lépp dox. Nee naa sëriñ bi li mu fi bàyyi bokk na ci dëkk bi tamit, dëkk bi nu ñu def ba mu jag, lu mel ne yenn xeeti taxawaay yi, lu mel ne Touba ca kanam ak nii ñuy laaje alal di ko dajale di ko delluwaat ci dëkk bi, yenn daayira yi wala kër yi ci boppam ni ñuy def takkoo ba doon benn, jël genn kilifa teg ca kanam, dajale seeni million, àndandoo dem jébbal ko Serigne Mountakha, jébbal ko xalifa général bi fi nekk, mu delloo ko ci liggéey bi. Loola jàpp naa ne dara gënu ko ci dig jàppale. Nun jàpp naa ne nun mën nañoo defal sunu bopp lépp, Serigne Touba am na lépp, ndimbal jërut ñu koy sàkku ji fenn. Waaw, kon murit yi mën nañ lépp. Ni ñu def ba taxawal projet bi nangami milliard, mën nañoo def noonu ba yor ko, yoral ko seen bopp. Kon daal kenn ku nekk jàppal ne Serigne Touba lam doon wax ne nañ ma tabaxal daara joo xam ne ku bëgg a jàngi Touba ngay jëm, te la ko tax a jóg muy dañ ak réer, na nga fexe ba dañ ak réer googu yow saw ñaq dem ca. Loo ca def lu mu néew néew rek participer nga ci dañ ak réer googu, jàpp nga Sëñ Touba ci liggéeyam.
Macha Allah, sëñ Sam, sëñ Bàcci, kon day mel ni daal ni ñu ko déggee, kon bu Yàlla dogalee mu noppi, kon duutu jar kenn di jàngeeti di génn Tuubaa. Kon jàpp naa ni ca nag li waaye doon génn di ko jàng di ko wuti faneen, ndax yaakaar naa waxuma njàngum xam-xam, xeeti xam-xam yi mën a doon, waaye njàngum métier sax, maa métier sax maanaam nga xam ne kon daal dana doy sëkk képp ku nekk Tuubaa nga fexe kon sax njaboot gi daan paas di dem faneen duutu ko jar. Kon loo bëgg xam ci xeeti làng, loo bëgg xam ci xeeti xam-xami diine ba ci xam-xami àdduna ak xam ak i métier, kon léegi université bi dana ko ëmbaale. Kon day mel ni loola bu noppee rek lu waay bëgg ci xam-xam kon da nga ko ci am incha Allah. Sëñ Bàcci, kon jërëjëf. Waaw, da koy déglaale kon incha Allah. Jërëjëf sëñ Massamba. Kon xam naa sëñ Axma it xam naa kon laaj bi ñu li mujj laaj rek mooy raay bi ñëpp xam ni projet bi ni mu meloon ak jamono yi nga xam ne ci lañ ko doon taxaw boo jamono booba nag murid yi yan taxawaay lañ ci amoon ba tax ñu mën a réussir lu mel noonu ak yan bind lañ ci mën a jëlee tey?
Jërëjëf sëñ Cheikh. Raay bi contexte bi ñu ko taxawal mooy contexte crise ci lañ ko taxawal, waaye sëñ Blaat daa waxoon lu am solo, dani moom nawet bu nangu ak xol yu nangu, te xol yi moom nangul nañ Sëñ Tuubaa, moom xamul nawet bu gàntu, xol yu nangu la xam, te xol yi nangul nañ Sëñ Tuubaa. Xol yooyu nga xamante ni ñoo nanguloon sëñ bi, ñooñu seenu njaboot a fi des ba léegi rek. Xol yi yenn la, xëy na jëmm yi nekk a wuute, waaye xol bi moom benn rek la, muy Yitte ju kawe te yitte jëpp jëm ci i'laa'u kalimatillah. Luñ bëgg a wax kay mooy murit yi xam ne baat bi indi sëriñ bi fii mu tëdd tey, baat bi indi raay bi Tuuba ngir taxawu jumaa ji, baat bi taxawal jumaa ji, baat bi titre foncier dëkk bi woote màggal gi, baat boobu moo taxawal université bi. Réalisateur yi nag mën nañoo woote, contexte yi itam mën nañoo woote, waaye benn baat rek la, te ci kam war a jóge la jóge, muy Seexul Xaddim. Ndax bu ñu delloo rek ci Matlabul Fawzayni, nga xam ne mooy plan directif Touba, da ngay dégg mu ne waj'alhu mawdia ma waj'alhu da ban maskana taallumi. Maskan la wax, maskan préscolaire la, mooy fu ñuy internet ay gone ngir mën a sol ci ñoom xam-xam. Waaye yemu ca, wa mawdi al fikra, université la, mooy foo xamante dafay am recherche ak documentation. Loolu ay universitaire ñoo koy def. Te leen wàccul da ban maskana taallum wa mawdi al fikrati wa tafahum, mooy foo xamante ni ay solution dafay mën di jóge ngir loo xamante dafay régler àdduna. Moo tax toujours damay wax ni Touba misla smiha ji, man ni ma koy déggee mooy ginnaaw Touba garab la goo xamante ne ni mboolem bànqaasam amul kër ci àjjana juum duggut, dafay mel ni Touba gi itam solution lay doon ci fépp fu problème mën a am ci àdduna, solution bi Touba lay jóge. Te loolu woote bi mujj bi Cheikh Mouhamadul Mountakha woote di def tawassul ci Sëñ Touba ngir jële fi mbas mi ak ñaan suñu borom nawet bu barkeel, mel na ni bu sottee ñëpp danañ xam, dana gën a xamaat may gi suñu borom may sëriñ bi. Loolu benn la ci woon ci lu taxoon ñuy waxtaani Cheikh Mouhamadul Moustapha ak liggéey, bëgg soññ taalibe yi ci ñu gën a góorgóorlu ci liggéey, waaye nag gën a jëm ci fàggu lu lew te moytandiku lépp loo xamante ne ni lu xajam la wala lu lënt, ndax loolu yoonu sëriñ bi newu ci. Ñuy sant ñëpp, di leen gërëm, di ñaanal tawféex ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Ahmadou, kaddu yi am na solo lool. Kon day mel ni suñ ko déggee rek mooy maanaa war nañoo bàyyiwaat xel ni daal kon Touba solution la. Waaye nag mu mel ni solution bi it ñun ñi nga xam ne moom ñoom la Seexul Xadiim doon ñaan, moom Seexul Xadiim nekk solution. Waaye ñun murid yi nag, rawatina ñi dëkk Touba, ñun kon taxawaay boobu la ñu war a am ba mën ba maanaam ba mën a nekk ñuy approuvé solution boobu. Kon képp kuy am murid, rawatina nga dëkk Touba, ni Seexul nekkee exemple ci kilifa yi, kon day mel nit noonu rek ñun noonu la ñu war a mën a nekkee ay exemple ci yenn ci ñeneen ñi. Kon jërëjëf. Kon xam naa sëñ Massamba, ma jox la nga tàggoo, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci jataay bi, di ci bég lool tabarkàlla ci wuyu si gi. Ni nga ko waxee rek, manhaju Cheikhul Khadim mooy solution, mooy doxalinu Serigne Touba radiyallahu anhu. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala àggale ñu ca bis ba ak jàmm, ba ni ñu ko mébéte ñu defe ko noona, te sunu borom nangu lépp, barakatu Cheikhul Khadim, te wàcce barkeem ak yërmandeem ci fu ab jullit nekk, rawatina taalibi Serigne Touba. Te projet yëpp ak naal yi Serigne Mountakha naal yëpp, naalal ko lislaam, naalal ko Serigne Touba, mu àgg ba mu naalaat yeneen. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Bàcci, jërëjëf sëñ Ahmadou. Kon mbokk yi, lii mooy jataay bi ñu leen andiloon ci wàllu liggéey ak Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ñu jëloon ci exemple ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ak raay bi, waaye jëloon ci exemple it Cheikh Mouhamadou Mountakha ak université bi. Kon murid yi war ci jëlee ay royukaay ñoom it, kon xam ni ab murid dafa war a liggéey, waaye ci lu koy jariñ, rawatina ci wàllu diine. Kon jataay bii la ñu andiloon. Kon di sant ñëpp, di leen gërëm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.